Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahu wahhabu ya razzaqu ya maliki tawhabi wasqini bijana لكن عاجلا ببشر محمد حدا كما كما يسر جوعي توبا وحمني وقني أذى الوراء وترب لي نسمة على كسماء والآدي ويا مشاكل مسكنا أجيب وسلم سلم حسن دي محمد وتبلي فايق بانا سبحان ربك رب العالمين سلام حرام سيدنا ورحمة الله آمين آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi siyaare ñëpp waa Abdul Xadim, waa Leen Badal Xidma, ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Ñaan Yàlla dafa ñu tawfeex. Xam naa di fàttali li waat waxtaan woo xam ne sax defoon nañ ko sax, yaakaar naa daaw, fàtte naa ko waaye jot naa ko, mooy li xew-xew yi nga xam ne mi ngi bëgg nga ñëw. Waaw, yaakaar naa weesugut, yaakaar naa mooy 24 mën naa am, yaakaar naa weesugut, agsigut, mën naa am 24 ak 31, waaw, décembre yooyu ak avril. Ñu waxtaan ca rek tuuti, fàttali leen daja. Man jombul sax noonu waxee, mën naa waxoon naa ko, waaye Moodu moom bu dee génne ko gis na ko, bu dee wax moom mën naa am kon du jar kiyaat. Loola mooy 24 ji li ci jiitu. 24 moom date boobu sax nasaraan yi di wax ne ci la Seydina Isaa gane àdduna. Am na ci borom xam-xam yi, maanaam borom xam-xam yi def mu xamtu adiyaan, am na ñu wax ne wérul. Waaw, gërë ginnaaw bi lañ ko créé, ñoom nasaraan yi, ñoom seen pirax yi dëppoo wuñ ci. Boo demee ci kanisa al sharqiya boobu nga xam ne moo nekk Égypte ak Armenia ak yooyu, bokkuñu catholique yi fet nu ngi ko fete. Waaw, ñoom seen dat yi koy jox bokkut. Waaye loola ñu yittiluñ dëgg dëgg, la ñu yital dëgg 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 mooy signification bi. Waaw, signification bi nga xamante ne moom lay joxe 24. Ñoom nasaraan yi ta'ala lahu amma yasifun na wala muy taxe saaxibatan ci wala daa su moom nee na wutuma soxna, wutuma doom. Ñoom nag nasaraan dañ ne ta'ala lahu amma yasifun, ne Yàlla ne suñu borom ta'ala lahu amma yasifun dafa am soxna, ta'ala lahu amma yasifun dafa am doom. Doom ji nag ta'ala lahu amma yasifun ma nga juddu ci le 24 décembre. Ta'ala lahu amma yasifun ñu ne kat 31 décembre ci lañ koy ngénte. Ta'ala lahu amma yasifun. Loola kon saaga wu rëyee noonu nit mënta dégg lu ko gën a rëy ci koo xam ne dangaa gëm sunu borom ni Allah. Waaw, Allahu xam ne moom kenn la, qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waaw, koo xam ne nga gëm nga loolu, boo ca defee dara, boo ca jàngee Alxuraan wala nga def woote ci ab conférence wala nga tàngal ca meew wala nga togg ca dara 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 ngir jegaleel ko bis ba, loola kufurun ba waax la, kufurun ba waax la. Ndax képp ko saaga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxuma Yàlla de, yonent bi alayhi salaam, koo xam ne saaga nga ko, génn nga ci diine. Yàlla moom waxi noppi lay doon. Waaw, am na ñoo xam ne dañu lay toone ne dañuy togg dara te téye ko seen nu njaboot, waaye dama ne sànq ay xale suba wala bëccëg xale yu ma waxal may leen bis boobu, maanaam léegi dañoo war a for sax teel a tëdd for. Waaw, ko jor gone yoo xam ne da ngeen ca bëgg téye, da ngay teel tëdd, fay lamp ya, forcé leen ci ñu tëdd ñoom. Waaw, loola kon ndax yëg gi rek ne bis bi te tey la rek, maanaa for maanaa jombe la. Loolu ko kon nga xam ne mooy 24 ba mooy 31 ba. Yàlla nañ suñu borom boole ci ñi nga xam ne dañuy fàtte am nga maanaam xades ba.
Waaw, événement ba duñ ko sax yëg nañ ne am na ci suñu xol ak ci suñu xel ak ci suñu làmmiñ. Loola bu amee noone, boo amee dëkkandoo nasaraan bu toggee ngalax wala ñam wala gato jox la ko, bu dee ci réew mi ñu togg ngalax di ko joxe, ngalax la xaraam naa lekk, wa maa uhilla bihi li xayrillah, dëgganut. Ndax kooka misaal mu gàtt rek, ku la saaga woon ndey mbaa bàyyi ba noppi jën tàngal ne la damay màggale saaga wi tàngal ji, ndax danga ko lekk, ndax danga ko jël sax. Loolu moom yaakaar naa leer na. Xanaa tubaab yi lu ñu ëpp ëpp doole nag, xanaa nag ëpp ñu doole nag ba nag ne force nga jël gâteau bi xanaa nag. Waaw, loolu bu doon sax maanaam doole ji daa ëpp lool, xanaa ne dañuy ñëw ngañu ne faw nga jël ko. Nañu ko amee woon ca Andalus, ca Espagne, ba tubaab yi génne jullit ña fa dëkk, ñu ne faaw nga jël maanaam léegi mbaam xuux def ko ca kër ba ñu xam ne yow nasaraan nga, faaw nga na boo dikkee ñu jot na jullit nga, ñu jox la sàngara, bokk na ñu xam ne jullit nga, ñu rey la. Xeet yu mel noonu, ñu wut ay croix di ko takk ci seen buntu kër yi. Loolee xanaa noonu toll nag, xanaa aguñu ci nag. Waaw, kon nag su boobaa ku la jox gâteau nag nga ne ko ah man kat ab jullit la. Waaw, loolu am solo la, rawatina gaa yi di nekk ci tubaab yi. Képp tubaab bu la jox gâteau wala jox la cadeau bu man di doon ca 24 bi ak ci 31 bi, nga ne ko ah jéggal ma nag, man kat ab jullit la. Loola dana def ci moom dara. Loola moom mu xam big na ci, moo xam met na ci, loolu yow moo la war. Nga xamante ne kon moom def ci conférence rek ngir ci ngir maanaam fukki fukki ko gone yi wala gàttul gone yi, loolu lépp dat ba nga ko date ca bis ba moo baaxut. Waaw, woote ji day yëre cant ak dara, loola moom date ba moo baaxut. Jàng ci Alxuraan ak dara, loola date ko ci bis ba moo baaxut. Loola lu mat a ba xel la. Xeex bi rëy na lool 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 lool, boo xamante ne buñ ci bàyyi wut xel, ah maanaam maa de walan tardaa ankal yahuudu wala nasaara hatta tattabi'a millatahum wala subbillah subbillah. Te kat aaya bi dafa mel ne dàqul ne jullit ñi mën nañoo dem far ba bàyyi seen diine ji topp ñooñu, Yàlla bu mu am. Kon nag mi ngoog, bu dee ci ca 4 wala ci avril ba, weeru avril ba, loola moom it ku ci agsi weer woowu moom it tubaab yi dañoo wax ne bismillah, dañoo wax ne fen wi gën a màgg mooy ñu ne kat am na yonent sàngam jublu ci sina sallallahu alayhi wa sallam judd na ci weer woowu. Ñoo loolu moom ofen la wala subillah. Nga xamante ne ñoom nag tubaab bi ne ginnaaw loo am na nag, kon ñoom léegi daganal nañ ne ku fen ci weer wa. Sunu rajo yi réew mii, rajo yi bu ne da ngay gis ñaan poisson de xuma dafa xuma nga xam noonu lañ koy tuddee, dañ koy wax nga xam ne léegi nga gis benn waaye daal di wax aw fen, daal di fen ne kat daal ne du sangam kat faatu na te faatuwul, te xamul ne kooka moom kon moom day daal di ànd ak tubaab yi nga xamante ne nee ñu kat fen wi gën a rëy mooy nangam, te loola maanaam tudd gi donc ëpp na ci noonu. Nga xamante ne kon daal ne kon loola tax kon fen dagan ci weer woowu. Nga xam ne gis nga ni maanaam li ñu tuddee al inikaas acharti yi, xam-xam boo xam ne Imam Xasali ko génne woon théorie boobu, ku ñuy wax Pavlov di ab Russe yi saxal ko, mën a expérimenté ko, nga xam ne soo bëggee nit bañ dara lëkkale ko ak lu mu bañ, boo bëggee nit bëgg dara lëkkale ko lu mu bëgg, mooy xam-xam bu sew nga xamante ne kon ñu bàyyi ci xel ne lu rëy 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 la fa Yàlla, lu rëy rëy la fa Yàlla. Yàlla ñu Yàlla boole tax weex defar jullit ñi ñu nekk ku benn, aaral ñu suñ diine ji, may ñu nag ñu am culture bu yaatu ci suñ diine ji ak diine yi yeneen ya ak culture yeneen ya ba mën a sàmm suñ diine ji. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh.